Di leen ziar, ñëw di leen wan benn vidéo bu ndaw. Ñi nga xam ne dañuy def paiement muy échec, bëgg leen a leeral benn ci sew-sew bu ndaw. Xëy na am na ñoo xam ne ñu ngi ko ciy bàyyi xel, waaye it am na ñoo xam ne bàyyiwuñ ko ci xel. Su ko defee moo leen indil problème paiement yi, ndax léeg-léeg dangay gis koo xam ne day bëgg a fay, mu ne carte bi rechargé na ko lu mu war a fay yëpp, mais day def muy bañ. Moo tax tey ñu ñëw bëgg leen a wan benn kii bu ndaw, mooy Alibaba li nga xam ne moom lay dagg. Léegi dañuy dugg ci Mike, man moom moo ma jaay ay micro cravate, moom laa war a def paiement bi nii. Soo xoolee lien de paiement bi moom la ma envoyé, moo nekk nii. Mu ngi fi def total lu ma war a fay 108 dollars, moom laa war a fay. Léegi dañuy bës ci bande bu orange bi, mu indil ma paiement bi nii. Soo xoolee dama vérifier li ma jaay bii, mu ma ci jaay 5 pièces, bii 5 pièces, muy 10 pièces, lépp di 106 dollars ak 2 frais de port, muy 108. Kon 108 laa gis fii nii, moom laa war a fay. Léegi su ngeen gisee ne su ma defee paiement fii, damay gis ne 108 bi day yokk. Xool leen, 108 la defoon. Léegi soo xoolee ci kaw def na 111,23 euros, te 108 la defoon. Lu waral lii? Parce que frais de transaction bi nga xam ne moom moo war a génne ci lii may envoi, moo tax léegi mu nekk 111,23. Montant de la commande mu ngi ni 108 dollars la, frais de transaction 3,23 dollars, soo ko boolee muy 111,23 dollars. Loolu mooy li nga xam ne moom laa war a fay. Léegi bala maa valider commande bi, dama leen wan sama carte bi la fa nekk ci xaalis. Après ñu def calcul ba xool ñoom ñaata lañ ci jël. Exemple, léegi damay génn dugg sama application Kaizen bi, tijji code bi. Code bi tijjeeku ni. Soo xoolee li fi nekk ci xaalis mu ngi nekk 76 000. Exemple, 76 000 daal moo fi nekk, te 111 euros soo ko convertir lu mu la war a. Ñu dugg def convertir bi 111 euros, ñu xool 111, 111 euros virgule 23, mi ngi war a nekk 66 754. Gis nga, 66 755 moo war a nekk paiement bi, te li nekk sama compte bi war naa leen 76 000 moo nekk sama compte bi, te maa ngi war a fay 66 755. Léegi ñu dugg ci Alibaba bi def paiement bi. 66 000 laa war a fay de, 66 700 lépp lépp ba ma ko calculer. Léegi ma de bës paiement, mu vérifier, paiement bi jàll na, paiement bi jàll na. Dégg nga, léegi gis ngeen message dinaa leen woon lépp kay. Xam nga ne paiement bi jàll na de, paiement bi jàll na ba ngeen gis ko. Léegi ñu dem def calcul bi. Lan laa leen waxoon? 76 000 moo nekk sama compte bi, te bi ma ko convertir 111 dollars yi, li ma waroon fay mi ngi war a nekk. Lan laa leen waxoon? 76 000 moo nekk sama compte bi. Lii nga mooy ci li ma war a fay 111 dollars virgule 23, mu bu ma ko convertir mu ngi ma jox 66 750. Exemple, kon xanaa kon mën na noo wax ne sama compte bi 9250 moo fa war a des. Gis ngeen, ndax lii laa war a fay, lii moo nekk sama compte, 9250 moo war a des. Gis ngeen ko de. Léegi ñu dem sama Kaizen bi, ñu xool lu fa des. Tijji code bi, gis ngeen Kaizen bi 9000 moo fi war a des, mais gis ngeen 3600 moo fi des, 3600. Léegi pourquoi ça? Lii nii ñu bëri li may problème bi, dañuy def calcul bi, gis na lépp mat na, te normalement sama compte bi man 9000 moo fi war a des, ndax bu ñu defee calcul 9250 moo fi war a des, te 3607 francs moo fi des. Léegi nag yeneen 3000 yi, yeneen 3000 yi fu mu jaar? Loolu mooy problème bi. Loolu nag maanaam transaction yi nga xam ne mooy dox si diggante ñaari banques yi, ndax yow bul fàtte ne CFA nga fayee, CFA moom nga fayee waa Alibaba, te waa Alibaba ñoom ci commencement bi waxoon nañ la nee na ñoom duñ jël CFA, dollar la ñuy jël. Mën nañ la defal prix yi, defal la ko en CFA, mais soo demee bay fay doo ko mën a fayee. Loolu lañ bindoon. Léegi nag ngay bàyyi xel léegi ñaari banques yi, banque UBU bi mooy jël li nga xam ne moom nga def ci sa carte bi, def ko en euro, moo koy wecci en euro, moom moo la koy wecci, moom banque bi. Léegi wecce gu mu la koy wecci nag daa am pourcentage bi nga xam ne moom la ciy am. Wecc gu mu la koy wecci euro pour nga mën a jënd ci Alibaba en euro, wecc goog nag mu koy wecci daa am pourcentage yu ciy dañ.
Loolay waral muy def kii mooy yii nii, maanaam mu war a nekk 9000, nekkul ko, ñëw nekk 3000. Yooyu yëpp dañ ko war di bàyyi xel ci paiement yi. Paiement su bañee rek, nga def ko noo ko war a defee, su bañee rek am na loo xam ne mooy indi erreur. Benn nu nga remplir procédure bi moo normalut, wala sa xaalis moo matut. Moo tax tout le temps dama leen wax naan leen dee leen dugal ci seen carte yi xaalis bu bëree bëri. Ñoom lu ñu war a jël rek la ñuy jël. Suñ jëlee li ñu war a jël kese kese kese, lu ci des dinañ ko bàyyi ci carte bi. Amuñ ci soxla, amuñ ci soxla. Tout le temps dee leen dugal lu ëpp li nga war a fay fuuf. Saa yoo fayee lu ci des, ñoom dinañ ko bàyyi ci carte bi. Mu ngi noonu. Loolu laa ne woon naa ñëw leeral leen ko pour yéen ñi nga xam ne da ngeen def paiement mi bañ. Leeral bi laa ci bëggoon def. Comme nii ma ko waxee daal, wecc gi nga xam ne moom la ñuy wecc CFA ba en euro, pourcentage yooyu da ci war a génn, ak yeneen yi nga xam ne sax mën nañoo wax ne xamuñu ko, mooy waral léeg-léeg paiement yi di bañ. Kon jërë ngeen jëf, ba beneen yoon. Bu dee abonné goo, yow mii di seetaan vidéo bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, ndax dañ fiy partage ay idée de business ak yu nu mel ngir ñëpp bokk jëriñu. Jërë ngeen jëf.